Nga xam ne moo na dal ki nga xam ne moo di artiste fecckat boobu di Aziz Dabala, ñu gën ko xam ci Aziz Ba. Aziz Ba, ñu gën ko xam ci Aziz Dabala. Mbir mi nag vraiment boobu ba léegi sénégalais yi lettuñ leen, firiwuñ leen. Ñu ci bëri ñu ngi joxe seen xalaat ci mbir mi ni mu xewee. Li nga xam ne moo xew exactement, xam naa ne Feeling Dakar def na ci liggéey bu am solo. Def ci ay gëstu ba jamono ji ñuy wax yéen ngi ci gëstu ba léegi. Bàyyiwul. Ndaxte dañu bëgg rek ñi nga xam ne ñooy suñu ay fidèles internautes di ñu seetaan, di ñu teewlu, ñu déglu, ñu jox leen les informations yi nga xam ne mooy information yi wóor te leer.
Effectivement.
Ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp nag, ki nga xam ne moo di soxna Sidi Nabou Leye.
Waaw.
Moom nag effectivement def na guddeem bu njëkk foofu noonu ci prison bu camp pénal. Bi mu yegsee foofu nag, accueillir nañu ko, dalal ko ñi nga xam ne ñooy prisonnières yi nekk foofu noonu. Comme ni ngeen ko gisee ñu annoncé ko aussi, Nabou Leye dañ ko yóbbu ci chambre boobu nga xam ne moo di chambre 5. Chambre 5 nag chambre la boo xam ne mooy fa la ñuy yóbbu criminels yi.
Ok.
Mooy ñi nga xam ne ñooy def ay crime en général, ñoom la ñuy dugal foofu ci chambre boobu nga xam ne moo di chambre 5.
Chambre 5.
Chambre boobu nag du gis naa yenn publication ñu naan chambre VIP wala chambre yoo xam ne condition yi dafa baax. Déedéet, il faut que mu leer parce que loolu tam mën na merloo yenn sénégalais yi. Foog ne ay privilège la ci mbir mi ni mu demee. Mbir mi tamit ni mu demee mooy que dara leeragul ci mbiru Nabou Leye. Ci présumé la. Présumé tamit nit ñi bàyyi ci xel, présumé ça ne veut pas dire que moo def. Parce que enquête bi ba léegi nii ñuy wax ak yow, procureur wala police ñi nga xam ne ñoo yor police scientifique toogaguñu def conférence de presse joxe la vraie version des faits ne mbir yi nii la demee, nii la demee, Nabou Leye lii lañ koy daan, ñi mu àndal, ñi nga xam ne moom lañ wax ne ñoom la àndal, sept personnes les présumés yi, ne lii def kii moo def lii, nii la demee, nii la demee. Donc mënaguñu ko jiiñ lu ni mel, mënaguñu wax def na wala deful, waaye moom am na ay aveu yu mu def, am na yu mu wax, am na yu bari yu génnee génn. Donc bi mu demee nekk foofu noonu nga xam ne moo di ci chambre 5 bi, ñu leen di décrire encore une fois description, ñu jox leen ko chambre 5, te ci kanam tuuti sax dinañu amaat koo xam ne benn ex détenu la, dina ñëw wax leen exactement foofu noonu chambre 5 nu mu mel. Mais dañu leen ciy jox tuuti. Chambre 5 ak chambre bu ndaw la, gis nga li ñuy woowee pantere.
Waaw.
Pantere, gis nga ni mu ndawee. Noonu la chambre 5 mel.
Ni mu ndawee, waaw.
Ab pantere la.
Ok.
Léegi nag ci biir chambre 5 boobu noonu, même toilette yi. Fa ngay toilette yi ci biir néeg bi noonu noonu foofu la nekkee noonu noonu noonu, maanaam foofu la ñuy demee, foofu la ñuy demee Douche.
Douche. Comme nu chambre 5 nu mu xat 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 xat, foofu la ñuy def douche, fa lay defee di defee lépp.
Fa la ñuy tëdd, fa la ñuy dànkaloo.
Est-ce que.
Donc xam nga loolu du chambre VIP. Wala Am déet?
Non. Non.
Waaw, donc loolu mooy chambre 5. Donc chambre boobu noonu chambre criminelle la, chambre pantere bu toll noonu, 10 nit la fa fekkoon. Moom mu ñëw fukkeel leen ak benn. Bi mu accès ci li ñu jot a taataan ci suñu ay nga xam ne ñuy jox ay nouvelles, mooy bi mu accès accueillir nañ ko, waaye moom dafa xawoon a réservé wu.
Waaw.
Dafa réservé wu, maanaam accès tijjiwul gémmiñam. Noppi.
Dafa calme quoi.
Fi ñu ko teg, fi mu toog foofu la toog ba fajar, nelawul, gëmmul bët.
Ok.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax.
Donc noonu la mbir mi demee foofu jamono ji foofu ci camp pénal.
Mais sëñ bi dégg naa, nga baal ma, dégg naa da doon jooy ba ay mbokku détenu am ñoo ko doon nax wala.
Ñoo ko doon consolé.
Waaw.
Ñoo ko doon consolé, maanaam tijjiwul gémmiñ, dafa traumatisé wu. Dafa toog noppi. Boole ceeg des fois mu jooy. Des fois mu jooy, ñu koy nax di ko.
Ok.
Maanaam mais jamono ji noonu lay dundee, noonu la doon dundee, noonu la dundee foofu noonu ci chambre 5 bu camp pénal. Noonu la fa dundee.
Ok.
Chambre boobu nag bu ñu la fa dugalee tamit dañ lay surveiller, ndaxte chambre bu xaw a métti la.
Ndaxte ña ngi fay nekkal, kenn ku nekk ak la mu def, kenn ku nekk ak li nga xam ne moom mooy naturel. Ma leen fàttaliwaat rek ne ni ma la ko waxee léegi, ba léegi Nabou Leye confirmé wuñ ne rey na wala reyul.
Dëgg la.
Bokk na wala bokkul, waaye dafa am lu ñu koy toppee. Dafa am lu ko yoon di toppee. Du dëgg?
Dëgg la, waaw.
Ndaxte boo ko xoolee ci suñu ay confrères yu Libération, ñoom ñi ñuy xamal ni Nabou Leye ba 4 heures du matin bés boobu noonu mi ngi doon wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les présumés meurtriers. Mi ngi doon wax ak ñoom bés boobu ba 4 heures du matin. Donc ñi ngi wax tam une demande d'expulsion de Wally et l'expédition punitive qui a mal tourné. C'est-à-dire moom li mu bëggoon mooy ñi mu doon waxal ne leen: dama bëgg ngeen ci li ñu wax, li ñu génnee. Ne dama bëgg ngeen puniral ma Aziz, ngeen jox ko une leçon, et punition boobu ngeen koy jox, dama bëgg mu génnee Wally ci kër gi. Est-ce que may dégg?
Bu baax a baax.
Loolu mooy demande d'expulsion bi mu bëggoon ñu def le défunt Wally. Ñu génn Aziz, gars yi punir ko, tiital ko, sëfal ko, mu génnee Wally ci kër gi.
Mais joguma la sëñ bi, punir bu Nabou bëggee ñu punir Wally, Wally lan la Wally def ak Wally lu mu def loo xamante ni jar na punition?
Déet, loolu dina ñëw. Loolu dina ñëw, mais ñun mënaguñ ci avancer. Am na luñ ci xam, waaye dañ koy téye ba enquête bi bouclé wu. Ci li nga xam ñoom moom la ñu wax. Devant le juge, devant le procureur. Li nga xam ne moom ñoom la ñu wax, dinañu ko wax, mais ay dekkagul waxtu wi, du waxtu wi lañ koy wax, parce que tamit police dañ koy bàyyi mu def liggéey.
Bien sûr, d'accord na.
Mais li nga xam ne jot na génn ba journaux yi, Libération, Observateur, ñëpp génnee nañ ko. Mën nañ leen ci wax, ndaxte loolu am nañu sañ-sañu wax ci. Waaye dafa am loo xam ne amaguñu sañ-sañu wax ci.
D'accord na.
Waaye noonu daal loolu la mbir mi demee. Maanaam moom c'était une demande d'expulsion de Wally et l'expédition punitive qui a mal tourné moo indi lii tey. Donc ki nga xam ne mooy la danseuse Nabou Leye, elle est poursuivie pour association de malfaiteurs et complicité d'assassinat avec barbarie. Loolu la ko yoon di toppee. Les charges sont retenues contre les autres bandes aussi de la bande. Même charge yi la ñu retenir en ce moment contre gang bi. Soo bëggee tam mën naa la ci li ñu jot a am ci mbir yi ni mu demee, soo bëggee mën naa la ci indilaat tuuti bés boobu noonu, dimanche bi.
Fii de mooy fii Dakar moom, fii lépp leeree man kay soo mayee ma jël.
Ma fàttali la dimanche bi, bésub dimanche boobu. Kii nga xam ne moo di Nabou Leye moo toggal Aziz lu mu reeree.
Mooy le jour du meurtre. C'est Nabou Leye qui a cuisiné pour que kii di Aziz lekk.
Bés boobu Aziz dafa xawoon feebar. Nabou ne ko: Dama bëgg ñu dem ci cant yi nga xam ne kooku tudd Ndeye Ndiaye Tyson, waaye du Ndeye Ndiaye Tyson bu mag ba, beneen kuñ ko tuddee la, moo ko doon organiser. Biñ Aziz bañ mu forcé ko, Aziz bañ mu forcé ko, mu jigi ñu ànd. Bi ñu demee ci cant ya, jàppante nañu fa ak ñooñu noonu nga xam ne mooy gang bi def lii. Bi ñu jàppantee, après ñu programme li ñuy programme, gang bi dispersé wu dem këram di ko xaar.